Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñu dikk ak yéen ci weer yi nga xam ni mooy nekk ci atum jullit yi. Bi ci jëkk mooy muharram, te mooy tamxarit. Bu ñaareel bi mooy safar, te mooy diggiw gàmm. Bu ñetteel bi mooy rabiul awal, muy aw gàmm. Bu ñeenteel bi mooy rabiu thani, muy rakki gàmm. Juróomeel bi mooy jumaadal ula, muy rakkaati gàmm. Juróom benneel bi mooy jumaada thaniya, muy maamu koor. Juróom ñaareel bi mooy rajab, muy ndeyi koor. Juróom ñetteel bi mooy shaabaan, di aw baraxlu. Juróom ñeenteel bi mooy ramadan, mooy weeru koor. Fukkeel bi mooy shawwal, mooy aw kori. Fukkeel beeg benn mooy dul qa'da, mooy diggu tabaski. Fukkeel beeg ñaar mooy sul xijja, di weeru tabaski. Kon fukki weer yi ak ñaar mooy weeru jullit yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.